Dañ koo parrainé doomi Louga, doomi Louga bu bari xam-xam, macha Allah, waaye doomi Louga bu yor confiance président de la République, waaye doomi Louga bu am valeur ba taxawal mouvement Les Valeurs. Mooy parrain bi di sunu frère Oumar Boun Khattab Sylla. Yàlla dimbali ko ci parcours bi muy dox ci wàllu bind ay téere ak livre yu mel ne yi Bamba di def. Ñu daje ci ñoom ñaar, gindi konte ci am ci wëllëre bi Bamba taxawal law ci dédicacé, mu ni man daal sama xol ak sama xel Omar Boun Khattab Sylla la jàpp pour def ko muy le parrain. Ñu bëggoon kon leerale leen tuuti foofu wala ñoo sori. Omar Bun Khattab nangu ko fukki loxo, waxtaan ceeg Bamba waxtaan wu dal xelam, ndax la ci jëkk dafa ko ni bég naa ci sama jëmm ji nga tànn pour def ko parrain, waaye ubbil naa la sama bopp it, lépp loo xaar ci man pour bis ba dox, maa ngi lay ñaan bul ma ñooru, wax ma ko ba ma dégg ko, ma jëf ko ba mu mat. Loolaa waral jëfin wu sell wu rafet woowu mu jëf. Li ci gën a yéeme, mission bu ko président de la République yónni muy dem extérieur, def na pexe bu ne pour bëggoon a dandal date bi, waaye xam ngeen ni ku muy yilif kële yilif la mu bëgg rek da koy doxee ngir yaram ak tegginam ak suturaam. Waaye mu yebal nag délégation bu ràññeeku.
Ñu ngi nuyu sëñ si nekk fii yëpp, leen sant, leen gërëm, ak ñu teew yëpp, mbokk xarit yi ak famille bi yëpp toog. Si turu directeur général muy Abdoulaye Diallo, ñu ngi nuyu Bamba, di ko sant, di kontaan si collaboration bi ak lu mu tànn Harmattan mu nekk maison d'édition bi. Kon waa Harmattan ñu koy ñaanal bu baax a baax, mais yal na si Yàlla def barke ba waa Sénégal, waa àddina njëriñu si liggéeyam bi. Kon ñu ngi naa ñaanal ñëpp si bonne cérémonie. Kon ñu ngi jégalu bu baax si kàddu yi, ñu jégalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mamadou Baaraay Madou Lamine Mamadou Sëriñ Baara ñi la gëm mucc na baare. Waaw, Baaraay Madou Lamine Mamadou Lamine Sëriñ Baara ñi la gëm mucc na baare. Waaw, baare saxaaya baare Sëriñ Baaraay Madou Lamine baare. Waaw, baare saxaaya baare Sëriñ Baaraay Madou Lamine baare. Waaw, baare saxaaya baare Sëriñ Baaraay Madou Lamine baare. Waaw, yaay sunu yaakaar fii, yaay sunu budul ko na yow xama fu nu jëm baare. Waaw, yaay sunu yaakaar fii, yaay sunu budul ko na yow xama fu nu jëm baare. Waaw, yaay sunu yaakaar fii, yaay sunu budul ko na yow dara du fi jar baare. Waaw, yaay sunu yaakaar fii, yaay sunu budul ko na yow dara du fi jar baare. Waaw, jaara jaarama jaarama añ nanu te suur nanu baare. Waaw, jaara jaarama jaara jaarama añ nanu te suur nanu. Sëriñ Xaadim añ nanu te suur nanu baare. Waaw, añ nanu te suur nanu baare. Waaw, Aziz maamay sunu mbar. Sëriñ Xaadim Aziz baayay sunu mbar. Waaw, Aziz baayay sunu mbar. Waaw, Aziz baayay sunu mbar. Baare saxaaya.
Xam ngeen ni Serigne Touba rek kay waaj. Serigne Touba képp kott dong mooy waaj. Yàlla na ko Yàlla fayal. Sëriñ bi, ma dellusiwaat ci yow.
Lii nga nu defal dafa rëy, waaye nag danañu góorgóorlu ba mérité ko. Quartier bee ñu dëkk ak yow, sa maam Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké mi ko joxonoon ni fii baax na, moo nu encouragé ba tax ñu dëkk ak yow. Waaye tey soxla woo fenn, bëggoo dara, loo am biir kër Sëñ Bara rek nga bëgg mu nekk, nga boole ko sa jëmm ju tedd jii ak li sa maam daan wittali ko di alxuraan al karim. Raar na ma teg la bët te fekk mu jukki alxuraan sa loxo. Sëriñ bi doxal, yaa ngi ci kaw yoon de, suñu xel a ngi dal ci yow. Njaboot gi ñu njaboote, da nga leen di woo ñuy ñëw ci yow, nga di leen yedd, di leen digal, di leen encouragé. Yow dëkk ku sëriñ yomb na, waaye sëriñ bu mel ne yow ci qualité moo yombul, ndax da ngaa am amour ci jeunesse bi, respecté doomu aadama, fonk sa taalibe ca taxaw taxawaay bu sell jërëjëf. Yàlla na la Yàlla doon jàmm. Sëñ bi bég nañu de. Ci turu famille bi, li ma bëgg a wax lépp du jeex, ndax damaa lompoñ, ndax xol bu set. Bamba mii maa ko jur. Bi ma ko téyee waxtaan ak moom diagnostiqué ko, damaa jàpp ni ku ñuy nëbb la. Moo tax bi mu jàngee ba nekk professeur d'espion, ma di ko topp ba nu affecté ko, yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Mbirkilaan. Damaa taal sama oto dem Mbirkilaan, wax ak inspecteur ya fa ne ngeen dimbali leen ma bu mu ne ci dëkk bu mag, làqal leen ma ko ci biir dëkki kaw yi. Ma di ko topp, di ko topp, bu yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Kër Seydou. Kër Seydou ak Segre Seko, Segre la samay tool nekk, fa la nu ma dogal, fa laay bay. Waaye dëkk boo xam ne kuléré ma fa yóbbu di Aliou Nguti ak sama baay Alaaji Baay. Dëkk boo xam ne boo eggee laaj sama turandoo mu wuyu la, nga laaj sama turandoo ndey ji ma jur mu wuyu la, ma nga fay sëy. Kon foofu am naa fa cër. Loolaa tax ma dafa tuur sama ñaq ci wàllu mbay. Waaye kër ga ma ko dugal mu ne fa, dafa reculer dugg ci biir ngir ma bëgg rek ñu di ma ko làqal. Làq boobee la mu jur mooy mu mën a am liberté ci boppam ak jot pour di mën di liggéey li mu liggéey te ma xam ne muy bëgg-bëgg. Maa ngi koy ñaanal nag, ndax yar bu ànd ak teggin ak taalibe bu wér ci moom, ak engagement bu mu engagé ci liggéey Serigne Touba, ak bëgg gu mu yóbbaale ay bokkam ci loolu, loolu laa ko sant. Ndax waxtu fa jógee ñëw ci dëkk bi ci boppam, bu fajar jotee ma nga ci jàkka ji di noonu, bu koor jotee ma nga ci. Wëlbatiku nag ma di ko topp ba demaat kër Seydou, waa kër Seydou àndandoo seede ma ci moom ni ma ko baax ku ne ñëw ne ko, waaye sa doom ji kenn du moom. Diineem, yaram ak fonk gum fonk jàngale ma muy jàngale ba tax na lu mu ci jëlee lu leew lay doon. Bu ma ko bëggee wéttali ko damay ñëw Kaolack rek, am naa fa kër, woo ko mu dëkk jóge ci àll ba dikk, ma defal ko waxtaan ak moom, bernde ko xolam sedd, ma bàyyiwaat ko mu dellu. Waaye ba tey ci làq bu ma koy làq ci laa maa ngi koy ñaanal Yàlla nag ci barke baayam, ndax baayam daf maa jox léppam, ñoo bokk ndey ak baay, muy sama mag. Waaye bu gàllaa jotee daf naan ma wutal ko ko, su wax jotee mun ma waxal ak moom, su si yedd jotee mun ma yedd ko. Kon kooke li ma may ci biir njabootam moo ma may ma am ci moom priorité ba mel ak moom nii sama xarita. Waaye nag damaa motul te sama rakk ju baax jee di Ilimaan Baay, taaw bi ñu jëkk a am muy magi ki bokk moom ndey baay, moom lañ ko tuddee. Présence am ci suñu biir réer lool, ndax nag dafa war ñëw na gannaaw matuma nag ca may magam muy sama rakk, moom laa bëgg jox kàddu gi mu mottalil ma lu nu yéene war a wax ci famille bi ci sama xel fay. Ilimaan, kàddu gaa ngi, bismillah.
Jërëjëf Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di delluwaat di sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Jataay bi jataay bi sant Yàlla la, ndax wolof dafa wax ni nit dana am lu mu xamut. Bàmba wax na ko léegi.
Nee na maamam wax na ko ni ko nit dana wax lu mu dul def, dana defit lu mu dul wax. Fa tubaarakallaahu, yal na nga egg naw yoon, yal na la Yàlla lafal cat, ndax daañu muslu ci cat di muslu ci làmmiñ. Nit dana faatu sax ñu ni Yàlla na ko, Yàlla bu ko cat làmmiñ jiitu ca bàmmeelam. Mbaay, yal na la Yàlla lafal cat ba Yàlla eggale la naw yoon. Di sant nag sama kilifa yi fi toog jël kàddu jox ma, te ñoom bu nu toogee bu nu waxee rek daañu ma waxaale, ndax lu ma war a wax lépp wax nanu ko. Kon fa tubaarakallaahu, xanaa cër bi rek ak cërale bi ak jagleel bi dafa ma bégal, bëgg ma bég, waaye wax bi moom matal na ko sëkk moom Alaaji Modou Mbaye. Yal na nga fi yàgg lool ci wér. Di sant nag fa tubaarakallaahu ki nga xam ni mooy sunu mag ñun ñëpp di Pambaay. Bëggoon naa lool lool mbir mi sama turandoo bi ma tuddee muy taawu Pape Mbaye di magu Bamba, bëggoon naa mu fekke ko, ndax xale la boo xam ni sama papa daan na ma wax naan ma ban xale la mag ragal. Ma ne ko papa, xale ban la mag ragal? Mu ne ma xale bi nga xam ni mag musu koo yedd, xale bu musta yedd mag da koy ragal. Sama turandoo kenn musu koo yedd, waroon na fekke lii. Aka sonn ci kii, jënd nay matelas ba tay ak i couvre matelas. Ma ne ko Elimaan, foo jëme lii? Mu ni Bamba laa koy jox, ma nga université. Billaahi, lu waay di seede rek na la leer. Sama geneen kilifa toog ci biir jataay ba noppi di sama jarbaat, ndax Njaaye ñang ñi ko jur moom ma Sàmba ñang mi ngi nii toog di Moustapha, kii sama kilifa la, maay nijaayam, mooy directeur rajo Walf National. Ba fi Sidi Lamine bàyyi ko, nit ñi nekkoon ci rajo bi xalaatuñ woon ni tey daanu egg te nekk fii ñu ne, waaye Jóob danga ko dolli mais wàññi woo ko. Tey bu Sidi dekk woon del si àddina fekk la nga toog, lëm la dénkoon ba muy dem, ba mu daataana dem na la ko dénk, bi mu fi jógee dindiwuñ ko, waaye doxal nga ko. Yal na la Yàlla fayal. Wane nga da nga yar say kàddu, wàcce nga sa bopp. Barki Demba Njaay, maa ngi yow ñu ngi mujj a daje Kayra àll, ma ànd ak Omar Kayra rajo Walf Louga. Fii ñi fi nekk maay seen ancien. Nekk naa fi ak directeur bu ñuy wax Agile Niang ba Agile dem, ma nekk fii ak directeur bu ñuy wax Babacar Diané ba Diané dem. Elimane Diagne moo fi jiitu Diané. Diané bi Elimane Diagne demee la Diané ñëw, bi Diané demee Omar door a ñëw. Ñi fi ñëw ñëpp vraiment maay seen ancien, tey maa leen dalal ca xam nga loolu. Yal na la Yàlla fayal. Kon pour bañ a jëlee téye kàddu gi rek, Alaaji Modou, kontaan naa. Sëñ Xaadim Mbàkke, yal nañ fi yàgg. Mbàkke, yal nañ fi yàgg. Wolof na ni koo xamut noo koy def rek nam la dafa tax, waaye dara du sa wéttal lu dul Alxuraan. Boo ko bettee rek Alxuraan ngay fekk mu téye ko. Kan moo lu jur sëñ Abdou Aziz? Ku ko jur sëriñ Baara, ku ko jur Xaadim Rasuul. Ñaar dox sa diggante ak sëñ Bamba ba noppi, sëñ Bamba boole ñu ba noppi, ñoomaat geneen mbokk gu nekk ci biir goo xam ne ca Mbawoor la fekk ko ca nga xam lépp. Fa tubaarakallaahu, di gërëm nag soxna si toog, moo jur Bamba. Moom suñu soxna yépp mooy seen mag, ndax aaw xalifa mooy xalifa jeeg ji, mu ngi nii toog. Yàlla dafa dogal nag moom day sama xarit, ndax taawam man lañ ko tuddee, taawam ki mu taawloo mu mag kii man lañ ko tuddee ba noppi sama bàjjen ko jur, ki ko jur ak sunu baay ñoo bokk benn ndey. Mu baax lool nag, dara jomb la jara deme mi ci mbéy. Yàlla na nga fekk lépp. A Bamba, sa diggante ak papa kee sama doom la, waaw, day sa xarit, moo tax foofu laay tëjee. Sama papa laa ko tuddee Alaaji Mbaay, ñaan ko Alaaji Maalik.
Alaaji Mbaay suñu baay, Alaaji Malick la ko bàyyim tuddee. Moom Alaaji Malick mii nag day xaritu Bamba mii lool, ba noppi ñoom ñaar ñu bokk bàyyi. Léppam Alaaji Malick mii la koy waxtaan. Daañu wax lu ma xamut, daañu def lu ma xamut, ba noppi musuma leen a yedd. Yal na leen Yàlla lafal cat. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi, jërë ngeen jëf, ngeen baal ma.
Kon nag di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci Bamba mii, waaye nag di sant bu baax a baax a baax ak Sëriñ Xaadim Mbàkke mii, loolu muy tax te moo ma tax yëkkati kàddu. Bala ay sa buri boo mel woon nii dañuy jaaxal, waaye li nga mel jaaxal ndax lan? Maamam rek moo bind benn point teg keneen deuxième bi. Sa maam rek moo di hëddaytani yaa hadiya ma allamtani. Sa maam rek moo di shaqaytani kashafaha rabbaytani. Sa maam rek moo di allamtani yaa rabbi min ladunka ilman yaqiina al aza wa saka. Kon loolu mën na ni Bamba ci sa keppaar gi nga xam ne ci la nekk, te sa maam bind ay téere rek woyaloon ko, kon ci loolu rek nga ko nandal ba mu jëf jëf ci tool bi. Kon Yàlla Yàlla suñu borom fayal ñu la. Kon Bamba, ñu ngi lay ñaanal nag yow it nga àgg luy yoon benn pakk bañ laa fen, ndax nag suñu xol sedd na ci yow lool. Su ko defee ñun ñëpp ñu màkkaloo déglu Serigne Khadim Mbacké Ibnu Cheikh Abdou Aziz Bara.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xallaa rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Wa baxdu, assalaamu laahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi fi nekk yépp ak yi nga xamante ne si ñu ngi ñuy teewlu fu waay mën a nekk, ñu ngi lay nuyu te di la baalu àq te di la baalu àq itam. Tey wax tey ji bisu mbégte, mbégte mi nag bisu jiitu mooy kenn si ñun, muy ku sës si ñun, di kenn si ñun, du umpanteeg man dara, moom njaboot gu bari gu mu àndal, ñuy ay soppe, doxandoo si suuf, di ay di bokk lépp, muy luñ bëgg muy luñ bañ, àndandoo ko di ñëw si man te duñ umpante dara man ñoom. Li mu wax ni léegi Sëriñ Xaadim xam na, man xam naa. Alaaji Madu, maa ngi lay nuyu, yaa ngi njaboot ñi nga àndal gépp ku soqi ko si Sëriñ Alaaji Mbaay, ñu ngi koy teg si loxob sa mag Sëriñ Papa Mbaye, ba àgg si Xaadim mii nga xamante ni si moo gën a nekk ndaw. Mbégte mi si topp nag mi la mbégte mu njëkk mi mooy sama diggante ak Moustapha Diop mii toog. Day wax ni sëñ Xaadim sama sëriñ la, fu mu wax ni mooy sama sëriñ, waaye déedéet, man ak moom suñu dee ay sëriñ dañu am fu ñu yam, man ak moom ay xarit lañ. Est-ce que xam nga ni Madou Moustapha kese laa mas a wax si àdduna damaa soxla nangam mu jox ma ko. Booba élève la day jàng de, maa ko ëppale. Booba élève laa ko de, amagul bac, day jàng, mu yor lu ma soxla. Mais keneen ku mën a taxaw ni sëñ Xaadim ma laaj la nangam, ku ne yëkkati loxoom, amul ci àdduna. Moustapha kese, Moustapha kese. Ñu àndandoo di ay ndaw di doxandoo. Yàlla def nag lañ daan dañ def duñ ko nekk ndax man ak moom la, waaye mësuñoo def lu neexu Yàlla, mësuñoo wax lu neexu Yàlla, te boobu ay ndaw lañ. Lañ daan def itam du ma ko gis sëgg, du ma gis sëgg, ndax Yàlla gërëm. Waaye nag nañ ko denc suñu diggante ak moom ak man ak moom. Li may wax ak rakkam moo ëpp li may wax ak moom, ndax suñu waajur dañoo waxoon ne nit soo ko amee sa diggante ak moom da nga koy nëbb, ndax da ngay bañ koo xajamal. Li may wax ak Masaya moo ëpp li may wax ak moom, te li ma seq ak moom sequma ko Masaya. Ma di léegi moo tax mu wax li mu wax, jaar fi mu jaar, àgg fi mu baax. As gor nag mooy fàttaliku démb, te daa fàttaliku démb. Kon ñaan maa ngi ñaan ci barkeb Seexul Xadiim, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa sàmm. Yan bi nga xamante ne si at teg nañ la ko, da nga ko attan moo tax ñu yan la ko. Waxoon naa la ko bu yàgg, te lii du dara, am na lu nekk si kanam, danañ ci teg suñu bët incha allah. Yàlla na la Yàlla sàmm. Alaaji Madu, yaa ngi si dëkk bi, Daje bu ne ngay daje, mas nga maa gis ma toog ci jataay ba mu jeex. Mosoo koo gis. Gis nga Bàmba mii su yoroon xaalis du ma gis, waaye li mu am moom gën a alal, ndax bëgg Sëriñ Tuubaa bu wér. Te soo ko waxee waxaale ay xale yoo xamante ni si da ngay wax ni képp kuy jur doom da ngay ñaan sa doom gën la. Kon ñoom moom ñi muy àndal maa ngi lay waatal seen ñaanu baay nangu na si ñoom, ndax ku jur doom ku ne da ngay ñaan Yàlla doom bi gën la, te ñoom ñëpp ay tànneef lañ. Ma di ko ñaax nag, su ma àggee su ma jël te ñaanal ko. Ñaax bi mooy dal moo sas, yanu nga yan bu diis, te na nga fexe bul deltu gannaaw. Amal fayda ju toll nii la Sëriñ Tuubaa waxoon ni fii ak ruu gi àttan na ko, jom dina ko jëf. Kon te yow tam tegal foofu sa tànk, ndax waxoon naa leen ni leen yéen ñi jege ak man yàgg ngeen a dégg man leen def lu baax dafa jafe, ndax soo jógee def lu ngir def lu baax da ngeen a ànd ak koo xam ne da leen njëkk a tere muy iblis, ni leen bu leen ko fi defee. Su ngeen tëë mu tàyyeloo leen, su ngeen tëë mu nawloo leen li ngeen def ni yéen a gën ñi ko, yéen a gën ñi ko defee. Kon loolu Yàlla bu ngeen dal. Li si nekk nag mooy soo tàmbalee lu baax, am na ñoo xamante ne si duñ xool lu baax li ngay def, su dee fukka ngay xool benn buñ ko suruxa, buñ ko suruxalee ngir mën koo génn, mën ko wane ni lii kat nii la mel, nii la mel, nii la mel, waaye bu gis loola. Arab bi dañ fal xilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuuru maxa diraaya. Fal xilmu laa bi kasrati riwaaya. Am na loo xam ni bul toog di xaar ka nga xamante ne si moo jóg ngir werante ak nettali xis sa nii la demee, nii la demee, nii la demee, ngir bëgg a saraxate bu ko déglu toppatoo. Li nga nekk nekk si, ndax li nga nekk mooy dëgg. Ndax nag alxaqu yuxlaa wa yuxlaa alayhi, nekkal si dëgg, ndax dëgg moo ko nekk si kaw kaw lépp. Kon bul tiit dara, bul ragal dara, Sëriñ Tuubaa ngi sa kanam. Li fi nekk tam mooy li ma la dund léegi, lu baax yombul. Soo si nekkee bul gestu kenn, bul déglu kenn, bul xool leen li nga nekk, dëgg mal ko Sëriñ Tuubaa mi nga àndal, bul gestu leen Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne si moo tax ngay jëf. Wax naa la ko, waxati la ko, nee naa la féeg yaa ngi am pexe mu lay bàyyi sa bopp, waaye soo ne Sëriñ Tuubaa rek sa Sëriñ Tuubaa ñëw taxaw. Wax naa la ko, waxati la ko, waxati la ko. Kon li nga nekk nekk si, te bu si gestu, bu si gestu di dara. Li baax nag te gën mooy tamit lii la ñu soxla, ndax Sëriñ Tuubaa ba nga xamante ne si dafay nekk di bind, li mu wax léegi dañu kiraamati xat yot yi, wax day naax saay, waaye bind day des, bind day des. Doomu aadama du ragal wax, waaye nit dina ragal bind, ndax bi wax lu ma ne bind la, waaye bind dafiy des. Kon nag ku dem bay bind ku nekk war ngaa xam la nga bind lu mu doon, te ku dem bay bind ku nekk xam na ne la ñuy bind borom fit moo ñemee bind. Kon nag Yàlla na Yàlla gën a dooleel. Moustapha dafa wax léegi ni sëñ Abdou Samad da ko wax ni ko Serigne Touba li mu ëppale nit ñi, Serigne Touba li mu amoon ci fit amul ku ko nekkul ci nit te du nekk ci nit. Moo tax may wax ni rawantewul ak kenn, ndax fam taxawoon amul kenn koo xamante ne si taxaw nga si wetam. Nit ñi rawante dañuy làng, kon rawantewul ak kenn. Li fi nekk nag mooy ñun ñii nga xamante ne tey dañoo war a fas yéene nekk ay waajur, war a fas yéene góorgóorlu, nañ juux, nañ suuxat ci suñuy doom xam-xam te bañ see alal.
ولتدري في الصلاة لسابة أنا لي وبالإجابة. ولتسري في الصلاة لسابة أنا لي وبالإجابة. ولتسري في الصلاة لسابة أنا لي وبالإجابة. ولي يجد بكل ما طلبته بس القصيدة كما تمسوا. وليجد بكل ما طلبته بس القصيدة كما تمسوا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.